Salaamaaleykum kilifa gi, ñu toog ak kilifa gu mag Serigne Demba Senghor, macha Allah, di borom xam-xam boo xamante ni ñi ko xës a xam dootuñu ko laam-laame. Ñu bëggoon tey Serigne Demba Senghor boo doon présenté wu di wax sa bopp pour ñi lay seetaan ñu gën a ràññee Serigne Demba Senghor si sa làmmiñ, lan nga nuy wax?
Bon, maa leen di nuyu askan bi, di nuyu mbokki Sénégal, di nuyu fépp fu waay nekk, di bëggee sëñ Demba Senghor rek. Ñu ngi lay siyaare, di leen bëggee bu baax, di wax ne sëñ Demba Senghor moom ci liñ ma xam mooy def lu baax, di ko wax, di ko jëf. Ci côté bi ñu gën a ràññee nag mooy côté ñaan Yàlla faj. Ñu ngi ciy def aussi lépp lu ñu mën. Waaw, yaakaar naa ku ma xam tamit ci faj nga ma xam. Ak ñaan. Waaw, traditionnel.
Ñaan traditionnel, tey ñu bari foo gëstu di nga gis ñoo xam dañuy wax dañuy faj traditionnel. Tey traditionnel ba nu ci doon mën a leeral ba man mi toog am benn jàngoro pour bëgg a ñëw ci yow, nan la mën a leeree ci man?
Waaw, xam nga wàllum traditionnel, il fallait que nit ki mën a càmbar nit ki. Dara wutaliwu ko médecin bi nekk ci hôpital yi.
Ok.
Parce que nit ki mënuloo ko bindal garab te xamuloo lu ko jot. Te nit ki bala nga koo faj da ngay xam lu koy metti, da ngay xam lu ko jot. Mais te loolu la ñuy woowee consultation, mooy seet. Donc doomu aadama bi bu ñëwee ci yow wax la li ko dal, war nga koo xool ba xam lan moo ko jot, xool tur yi nga xamante ne moo lay tegtal que ne diw bi lii ak lii ak lii moo ko jot.
Soog ko faj.
Ginnaaw boo xamee li lay won li ko jot, amul sikk ne dina la jox tegtal, di nga moo xam sarax, moo xam garab. Mais loolu nekkul ne garab da ngay xëy rek di ko jox nit. Maanaam garab du loo xam ne jaam bi da ngay xëy nii rek. Maanaam nekkul ne da ngay xëy nii rek nit ñëw rek nga tibb garab jox ko, déedéet. Man soo xoolee am na interview yu bëri yoo xam ne dama koy def. Di joxe tegtal naan ku def nangam def nangam di nga am nangam. Donc loolu dafa am yoo xamante ne ni nit bu nekk mën na ko utiliser te amul conséquence. Comprendre nga? Te suñ la waxee ne la nga jël, joxe naa fi ay nit ne nañ jël laaj ak ngeer.
Laaj ak ngeer.
Di ko sangoo. Mais am na ñoo xamante ne ni bëri nañ dañ may woo ne ma sëriñ bi dem naa fu nekk, waaye bi ma defee loolu wér na.
Lu muy faj laaj ak ngeer?
Waaw, loolu dama doon joxe ne comme ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy xalaat ci wàllu seytaane, ay rab ak yu demee noonu, yenn blocage yi nga xam ne dafay jógee ci wàllu iblis yu bon yooyu. Loolu mën na ci dimbale la majeure partie.
Laaj ak ngeer.
Laaj ak ngeer. Loolu bi ma ko joxee man ñi ma woo ne ma gis nañ ci résultat bari na. Te kenn fayu ma ci dara.
Macha Allah.
Pourtant li muy nekk laaj ak ngeer dama ko jàng. Dama ko jàng de.
Ba pare maye ko gratuit.
Maye ko gratuit.
Yàgg nga ci gratuit.
Waaw.
Sëñ Demba Senghor, kon lan ngay wax ñi nga xamante ni dañuy wax ni boo demee ci sëriñ ñi nga xamante ni ñooy def traditionnel yi, mën na la indil conséquence ba ñu jox la garab fee nga amee ci rein wala yooyu, ba ñuy def ay sensibilisation ni bu nu ñëw ci yéen?
Waaw, non, c'est-à-dire que sénégalais yi, buñ nekk ay dof, buñ nangu ku leen nax. Parce que gis nga ñi taxaw ci télé bi parfois naan ay bu ngeen demee ci traditionnel bi nangam ak nangam bàyyi leen sëriñ si. Ñoo dàq dem sëriñ.
Nga ni?
Billaahi wal kitaabi.
Rootum guddi lay def.
Ñoo dàq dem ci sëriñ. Damay toog nit woo ma ne ma est-ce que sa kër nit ñi bëri nañ fi ndax wàññeeku nañ? Lu muy nëbbatu xanaa doxul lu baax.
Wax dëgg Yàlla.
Kon on se connaît, ñun ñëpp xamante nañ. Donc bu ñu booy diglee càngaay, da nga ciy jiitu. Bul aaye nit ñi ne bu leen di bàyyi leen lu sëriñ si tegtale rek ngeen jël di ko jëfandikoo di contre loolu. Ba pare yow yaa dàq dem sëriñ. Amaan na plateau bi nga toog di wax loolu sax bitel bu la sëriñ bi jox raaya nga ko avant ngay génn di wax. Nit ñi bu ñu nekk ay dof, chaque jour moo wax ko. Nit ku nekk na xool nit ku doomu aadama bu nekk xoolal ka la doy. Xoolal nit bi la doy ci ñaan. Nga bañ koo négliger nga dem. Donte suuf lañ lay jox sax la sëriñ bi di la yëgal di la ko jox sax jëlal, bul ko xeeb.
Kon daal mën na noo ñëw ci yéen naan seen garab te du indi benn problème.
Non, man suma problème mooy li may wax daaw ba ren. Loolu laay waxaat. Man woowuma kenn, man Sukandé la. Waaw, woowuma kenn ci suma bopp. Wallahi, te bu ma sañoon tamit kenn du ma ñaan loo, kenn du ñëw ci man.
Yàgg naa ko def naa émission yu bëri def ko.
Waaw, mais en tant que sëriñ, ñaan di sa métier, nga ni bu ma sañoon kenn du ñëw.
Waaw.
Mais kon booy jëlee xaalis.
Parce que son problème moo nekk que ne bi génn jotee génn naa, bi jàngi jotee jàngi naa, bi ma amee dellusi naa. Man damaa jàpp ne man kese su ma nekkoon ci kër gi, Yàlla dina ma defal tawfeex. Loolu laa jàpp te loolu laa gëm te loolu laay doxee. Mais boo gisee nag ma ne soxlawuma tey benn doomu aadama ñëw ci man di ma ñaanloo wala sant ma ko nit ñi, xam nga yàgg naa wax loolu. Mais terewul maa ngi faj.
Yàgg propagande.
Waaw, yàgg naa wax loolu, mais terewul ay maa ngi def li ma mën ci doomu aadama yi. Kenn defaluma ci dara. Nit day ñëw ma faj la, yëkkati paas jox la.
Waaw, loolu moom dégg nañ ko ci yow bu yàgg.
Non, gis nga maara yi ñuy wax fii ci réew mi. Wallahi asim, li ñuy def ci dëkk bi lam amul benn autorité bu koy def. Amul.
Dëgg la.
Fii amul benn autorité booy dem seeti léegi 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 mu génne 200 000 wala 300 000 kaas jox ko doomu aadama bi. Amul.
Déedéet. 10 000 lan lay jox, boo faqat saloo ñu nangu.
Waaw, mais te fii lu mu gàtt gàtt dem ba ci mujj dem bu bëgg am na ko xam ne dañ ko war a génne këram. Ndax 350 000 location man maa ko fay. Te mosuma koo gis, xaw ma ko. Dafa ñëw taxaw fi suma kër jooy, muy borom kër.
Ndeysaan.
Ne ma boo yéexee ñu génne sumay njaboot.
Nga def ko te Yàlla.
Te ñi leen luyee kër gi di leen ko jox li ñu am, man aw ma ko.
Ndeysaan.
Mais affaire bi du ko problème mu koom-koom, problème mu Xol la.
xol la.
Mooy li nga yéene sa bopp nga yéene ko jaamu Yàlla yépp daal, loolu moom mooy àdduna.
Waaw, loolu bala ñu cee génn, parce que am na koo xamante ni man gis naa ko. Te avant ma ko gis dégg naa ko, maanaam mu feebar tëdd, nit ñi ba ko fa, nga ñëw jël say propre responsabilité nga faj ko. Est-ce que jàppoon yenn saa yi da ngay def risque? Parce que tey boo ko jëloon wérul nooy def? Fan nga teg loolu ba mën a jël faj ko?
Xam nga Aline, loolu parfois ma dem ma dugg ci yenn nit ñi dañuy reetaan, dañuy yaakaar ne man bon c'est autre chose, fekk affaire yi man xaal la rek. Waaw, c'est quelque chose qui m'arrive rek. Léeg-léeg mën naa dajeeg dof sax ci mbedd mi, romb ko dem su ma yoon. Du ma ko faale. Mais léeg-léeg mën naa dajeeg nit fekk am lu ma gane si nekk ci man, ma am yëg-yëg bi rek dama ciy dugg, dama koy def. Su ma ko defee Yàlla daf may may ndam. Yàlla daf may may ndam. Mais du kooku dong nag. Ni ñu faj fii ci Sénégal fii bari nañ. Waaw.
Macha Allah.
Bari nañ de, mais sénégalais moo am lu mu baaxoowul, da ngay defal nit lu baax mu ne pat ak moom.
Dëgg la de.
Yooyu moo am fii ci réew mi.
Man moo gar ni jabari téyër.
Waaw.
Léegi macha Allah, wàllum rab dafa bari ñu koy wax. Sëriñ boo ni tëll mu ne damay faj rab, damay faj rab, wala ñu ni la gis naa jinne wala nangam. Bëggoon naa nga leeral nu ci wàllum rab, maanaam faj gi ba xam yomb na wala yombul, ak jinne ndax da nga koy gis wala duñ ko gis, parce que bari na ñoo xamante ni bu leen jinne feeñ woon ñu daw weer de.
Alioune Mbaye, luñ mënta gis amut. Est-ce que am na luñ mënta gis? C'est-à-dire que il fallait que doomu aadama yi bàyyi seen xel que ne lu Yàlla bind tudd ko rek mën nañ koo gis. Lu Yàlla bind tudd ko rek mën nañ koo gis.
Mais gisin wa.
Waaw, mais gisin wa Ak ñan ñoo koy gis?
ak kan moo koy gis?
C'est très important. Mais jinne lu ñuy gis la. Jinne lu ñuy gis la.
Sunu kalaas gii de.
Waaw, mais quel que soit alpha, lu ñuy gis la. Mais nag sëriñ su bëri ñu ngi toog ci télé bi naan gis jinne, gis jinne, gis jinne, dañuy wax lu leen neex, li ñuy wax dara du ci dëgg. Bari na ci ñuy wax ne jinne nangam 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 nangam, lépp du dëgg.
Sama gis naa ci ku naan day gis jinne, waaye guddi takkandeera ba ko tiita rek mu yuuxu.
Waaw, non, c'est-à-dire que Dans la vie dafa am yoo xam ne xanaa xamoo moo tax ndaw ñu bëri di yëngu ci ñaan.
Kooku xam nga ni gisul jinne.
Ils ont intérêt à faire très attention.
Lu tax?
Parce que gis nga jamono bi léegi nu mu doxee, nu mu bindoo, dafa yàqu. Te suma frère mara yu bëri ku ci toggul ci lu wér, il faut que nga arrêté génn bi sax bi ngay génn. Loolu maa ngi koy lancé di ko laaye biir bépp ndaw boo xam ne yaa ngi ciblé pour être un marabout. Soo toogul ci lu wér et bàyyi ko nga toog ba nga.
Yaa leen di song wala?
Ba nga am lu wér. Non, songuma kenn, waaye dama gis ay jeune marabout yoo xam ne xam nga ñu ngi ci biir lëndëm. Lu leer laa lay wax. Waxuma pour nag pour nit ragal. Waxuma pour autre chose. Damay wax rek li ma xam. Ku ko gëm nga def, yaa xam, ku ko gëmul c'est ton affaire.
Mais yow daal wax nga bi.
Mais wax daal laa mën, ma wax li ma xam. Mais xale yu bari di yëngu ci wàllu ñaan te tooguñ ci lu ñu wér, xam nañ seen bopp.
Il faut qu'il arrête.
Macha Allah, il faut
Waaw, parce que tey am na ci yoo xamante ne nii am na ay jaamu Yàlla, ay mbindeef yoo xam ne ñu ngi leen di observer, di leen di xool. Te gis nga mbiru ñaan, ku yaakaar dafa yomb da ngay nax sa bopp.
Ok, fii de yombal nañ ko lool.
Waaw, dañ ko yombal trop, mais nag danger bi ci nekk c'est trop grave. Dafa am danger bu doy waar bu ci nekk, boo xam ne dem fekk poson sax naan ko moo gën a sedd.
Ok.
Parce que tey li lay wax loolu, tey koo gis mu ne la ñaata doomu aadama ñoo taxaw ci télé bi, koo wax mu ne la rab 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 rab.
Bari na moom.
Wala bindal nangam, bindal nangam, bindal nangam, bindal nangam, bindalal garabu xay, defal nii, defal nii. Fooy cee rien du tout. Wallaay asim, lépp ay fen la.
Ah, sëñ bi, borom xam-xam yi toog nga ni.
Wallaay moo, wallaay moo frère, non, borom xam-xam yi laa wax, dama ne borom xam-xam yi. Ñi xam li may wax, xam nañ ne li may wax yombeewul noonu. Doo toog ci télé rek ne lii ak lii ak lii ak lii, non. Am na yenn rab yoo xamante ne nii suma waa ji la ñuy tegtale faju ko. Wallahi asim, am na ñoo xam ne li ñu yore judduwaale la. Muy rab yu wér yoo xamante ne nii dañuy wax duñ ko faj.
Ok.
Duñ ko faj.
Ndax moom xàmmeewul sax rab ak ay tuur yoo xam ne judduwaale ba pare ba ko faj.
Sëriñ bi Dafa, dama ne la dafa am yoo xamante ne nii su waa ji gis nga feebar yu bëri tey nit ñi ñu ngi koy woowee ay rab. Et c'est vrai, c'est rab, mais am na ñu ci bëri yoo xamante ne nii loxo waajur yaa ngi ci.
Ci nan?
Lu garaaw laa lay wax, parce que loolu li ko waral mooy alalu àdduna bi, koom-koom bi.
Ba ci sa doom.
Waaye bàyyi ma nga naan sa doom. Lu tax nit jël doom jur ko, ëmb ko 9 weer, après jël ko dem ut teen nga sànni ko foofu?
Dëgg la de.
Mosoo gis loolu yow?
Waaw, gis naa kon ñoom Fatma boobu am na fa.
Waaw.
Dëgg la de.
Ñaata nit ñoo ëmb wasin doom 9 weer, laxas ko ba mu diis, nga ubbi foos dugal ko ci.
Kon daal kon noonu la ñuy sacrifier tamit seeni njaboot ci côté.
Parce que am na ñoo xamante ne nii anam bu leen neex la ñuy utee alal. Léeg-léeg xanaa xamoo léeg-léeg nga dem ci sëriñ sax nga koy ñaan loo xamut li muy def, mu am garab yu mu la jox nga sangoo ko, Yàlla mën na dogal jamono dem sax ba nga séq ak sa soxna nga am doom mu xëy am beneen melokaanu rab.
Te fekk garab googoo ko war.
Ci garab boobu moo ko waral, waroo, tu ne dois pas toucher ça.
Allahu akbar.
Nga am doom boo xam ne dafay am malformation boo xamante ne nii am melokaan boo xamante ne suñu waxee ñuy tuumaal Yàlla.
Fekk sabab bi nit ki la te bàyyiwu ci xel.
Fekk nit ki am na ci loo xam ne sabab yoo xam ne sax ñenn ñi dañ koy xam. Léegi doom boobu léegi mën na juddu, mais da ngay xam ne kii du nit, kii rab la, waaye melokaanu nit lañ ko mën a woowee parce que doomu aadama moo ko jur. Mais yow mi ko jur xam nga ne carrément indi wuloo nit.
Te sabab bi yow la ndax xaalis.
Ndax xaalis. Léegi nag kooku noonu nag boo ñëwee après Yàlla commencé leeral sa mi ngay commencé mos dara di am dara di commencé affaire yu ubbeeku.
Ñu ne jabar jaa ko jik ndax doom jaa.
Ñu ne jabar jaa ko jig, fekk du loolu. Bi nga fi nekkee sa doom bi judduwul amoo dara.
Amul dara kay.
Waaye bi mu doom bi juddoo amagul sax 2 at wala 3 at nga commencé mën dara, ñu naan jabar jaa ko dig, fekk du benn jabar.
Sacrifice yi.
Léegi nag soo xëyee am commencé am salaire bu baax wala nga commencé am ubbeeku, yaa ngi yóbbu xale boobu nag ci sëriñ si naan nañ ko faj. Ku leen wax ne mën naa faj loolu waxul dëgg.
Dëgg la, ndax cosaan la.
Day fen.
Kon sëñ bi, période bi ñu toll ak rayante bi, ah, nit sañ a gis nit ñi rey ko, nga xam barki démb Pikine da ngay gis koo xamante ni ki muy liggéeyal moo ñëw sañ koo jam 10 jam-jam, xaw ma 20 jam-jam. Mais kon loolu cosaan bi, est-ce que du ci kon sacrifice yi am moom mooy dellusiwaat?
Waaw, xam nga boo xoolee loolu, bon, loolu awma ci information bu ma leer.
Maa la ko indil, nit ñee ngi rayante lu metti.
Waaw, yow yaa ma ko indil, mais maanaam xawma njëlbeen bi, cosaan bi lan la li waral loolu. Waaye li nga xam ne man mën naa koo wax, parce que tamit alit dafa am ñu may déglu, te àdduna dañ may déglu, donc du ma riirandoo ci ay débat rek. Waaye li nga xam ne xam naa ko mooy sénégalais yi jamono bi ñu toll nii mooy xol yi moom rafetul, yéenante wuñ jàmm.
Alxal.
Ku ci nekk nooy toroxalee sa morom ngay gis, ku ci nekk nooy génnee sa musiba morom ngay wut. Xam nga sax man dama waar parce que bu njëkk da nga daan toog nga gis ay doomi aadama yoo xam ne ci li leen di avancé loo rek ci lañ war a nekk, liy jëmale seen réew kanam rek ci lañ nekk. Mais déedéet, intérêt personnel.
Gor du ko def.
Gor du ko def. Te doomu aadama boo demee bi nga xamante ne yow intérêt personnel kese, sa bos bi rek moo la intéressé. Tu t'en fiches boobu réew. Kon kay jarut ñuy nekk fi di tànqal nit ñi.
Wax dëgg Yàlla jaru ko def.
Xam nga jamono su demee ba tey jii nga mën a fekk jigéen mu toog nga jam ko.
Allahu akbar.
Et puis jigéen bu ëmb, ah, jigéen bu ëmb nga mën a yow góor nga jam ko jam ko.
Ñaaw na trop.
Oh mais mon frère.
Te loolu xameewul nu ko woon, loolu lan la?
Mais c'est-à-dire que mooy li ma la wax, gis nga réew li jiitu mooy xol yi doon benn. Mais Sénégal xol yi duñ benn. Yow fi nga nekk di artiste di wax ak man, am na sa moroom artiste boo xamante ne jamono bii ñuy wax mu ngi toog feneen di wax ci yow négatif. Est-ce que mën ngaa régler loolu?
Déedéet, moom la fa mu yegg du man yeggu fa.
Munoo régler loolu.
Déedéet.
Mais man bir na ma ne yow amoo xolu ki ñaan ci moom. Tey fi ma toog di wax, pourtant maa ngi naan les jeunes marabouts, ils n'ont qu'à faire attention. Mais non non, am na ñoo xam ne bu vidéo bi déclenché, xam nga lu ñuy def? Waaye moom mooy kan? Te pourtant billaahi li may wax lu leer la. Gis nga lii di génn di dal population bi, xale yeeg yenn affaire yeeg yu kenn xamul yi nga xam ne mu ngi dal ci yenn nit ñi. Aline, maa la ko wax fii ñu toogaat, di nga ko dégg ci jeune marabout yi.
Ok, mu dal leen.
Waaw, bu amul nga xam ne man du ma séeréer, du leer kay laa lay wax. Li ma la wax nii nag nit waxagu ko, benn télévision waxagu ko.
Preuve baa ngi fi, vidéo 100 ans lay def soog a tëb.
Dama ne la y a beaucoup de jeunes marabouts tey ñuy woote woo sëriñ laa la wax tey jii fii ci Sénégal, di nga ci dégg lu la jaaxal ci ñoom. Bari nañ nag, di ku ci arrêté wul te yoru loolu wér, il faut que nga arrêté, parce que jamono bi ñu toll nii am na yuy contrôler mbir yi.
Balaa looloo ñëw. Macha Allah, am na luy contrôler ñi, mais sëriñ bi tey fi réew mi toll ak politiciens yi, da ngay gis ñiy génne doomi jàmbur yi di leen xeexloo te ñoom seeni doom ñu nga Europe. Ñu jëm élection, ban message ngay jox jeunes yi ak ñoom politiciens yi seen responsabilité?
Élection mu ngi ñëw, mooy li may wax rek. Gis nga bu la leeree ne la añ bi ngay añ sa papa dafa demoon ba midi mu yóbbante ko sa yaay te reer ñëwagul, kooku daa war a xam boppam.
Wallahi.
Ne boo bëggee topp koo xamante ne nii su mu waaji li mu war a añee déwén sax am na ko, man kooku duma ko topp.
Dëgg la de.
Ñi nga xam ne la ñuy woowee baadoolo te nekk fii ci Sénégal, man ñoom laay adressé, ñoom laay waxal, nañ xam seen bopp te ñu moytu, parce que ñoom la ñuy woowee néew di doole,
Dëgg la de.
te lu jóg ci seen kaw lañ koy xëpp,
Wallahi.
te buñ leen ko xëppee et kenn mënu leen a setal, et faw yat bi day dal seen kaw. Waaw, àdduna nag moo baaxoo noonu, mooy kumba mu am ndey moo fi nekk ak kumba mu amul ndey.
Ak kumba ba amul ndey nga xam sa bopp.
Boo xamul amul ndey nag da ngay xam sa bopp, parce que am na loo xamante ne biir na la tey bu la dalee amoo yaay wala amoo papa, amuloo waajur bu la ci mën a taxaw, mais da nga leen di sonal.
Day metti wax dëgg.
Il faut mieux que nga noppal leen, nga maandu, nga yem fu nga war a yem.
Macha Allah, maandu yem fi nga war a yem. Tey nag bëggoon naa xam Serigne Demba Senghor fan la jànge ak tey ku doon ñëw ci yow ban adresse nga koy jox mu mën a yegsi ci yow, ak Serigne Demba fan la jàngee, Dakar la wala Kaolack wala feneen wala nangam?
Non, man Mali laa nekkoon.
Ok.
Waaw, maa ngi woon Mali. Donc suma njaboot gi sax, suma ñaari tuut tànk yëpp sax Mali la ñuy juddoo, ay nationalité malienne lañ yore.
Ok.
Donc man suma permis de conduire sax malien la.
Mais yow sénégalais nga.
Man sénégalais la, doomu séeréer la.
Mais noo def ba mën a dem Mali moom?
Waaw, mais xam nga dañ ne nit boo nekkee ndaw il faut que nga sàkku ji, te boo amee loo xam ne danga ko gëm bëgg ko, daf la war a jaral, daf la war a jaral. Te comme nekk naa ndaw bëgg naa ko te jaral na ma, xam-xam bi jaral na ma.
Xam-xam bi. Kon xam-xam bi rek moo la jëlee fii yóbbu la Mali, wala dafa am loo fa doon liggéey ba mu dab la?
Non, dès au départ dem naa Mali, mais daan naa liggéey. Su ma nekkee di liggéey, sama liggéey ñaq laa daan dundee pour mën a tamit am lu ma woyaale, parce que xam-xamu tey loxo kese du ko jàng.
Ok.
Xam-xamu tey loxo kese du ko jàng.
Te il fallait que nga am ci loo nekk, mën a liggéey, di am looy ut foo loo mën a jëndee loo lekk, loo naan.
Pour rafetal tarbiya bi.
Pour rafetal tarbiya bi. Parce que am na ci yoo xamante ne nii pour nga dem fa dafay laaj paas. Boo amul xaalis doo fa dem. Am na ci ruq yoo xamante ne nii am na ay mbiru sarax yoo xamante ne boo yorul koom-koom mënuloo ko am. Donc loolu mënuloo ko ñaan. Il fallait que nga daani sa doole tey wut li nekk ci li nga war a nekk. Li am solo mooy li ma bëggoon a doon, doon naa ko, fexe naa ba doon ko.
Mais yaa jékki-jékki yëg ni am nga ko wala ñoom ñoo la lijaasal ne la mën nga dem?
Non, déedéet, man lépp lu nga xam ne yoon la boo xam ne dama ko topp, dama ko topp fu ma ko war a toppee ba am ci ndigal pour ma dem.
Ok.
Waaw. Am na ñu bëri na ñu yaakaar ne tey ci télé soo waxee dañuy yaakaar ne peut-être man jànguma. Non, dañuy nax seen bopp.
Ah, jàng nga, mais man loolu laa yaakaar.
Maa ngi ci juróom-benn lijaasa, juróom-benn lijaasa ci xam-xam.
Te bu nekk dafa am ku la ko jox.
Bu nekk bokkut ak fu ma ko jëlee. Te xam-xam bu ci nekk biir na Yàlla seede na ne topp naa ko ba li ma ca man.
Lijaasa mooy diplôme pour ñi intellectuel yi.
Mooy attestation, tableau d'honneur, maanaam jàng xam-xam ba am ci ndigal pour dem suma yoon.
Attestation.
Te yooyu ma jàng yëpp benn bu ci nekk doy na nekk sëriñ. Waaw. Te avant ma fiy jóge nag, nee naa la avant ma jóge Sénégal di xale bu ndaw, dama am lu ma xam ci suma maam.
Mais
Ma nekk xale bu ndaw nekk ci peggam.
Loolu doyul nga dem utiwaat.
Waaw, ci ñaari côté yépp nag ah. Man amul foo may laal te boroom xam-xam nekku fa. Amul ci côté yaay, ci côté baay.
Ndab du seen lu mu deful.
Waaw, mais loolu doyu ma de. Loolu doyoon na rek ma toog rek nekk sëriñ. Bu dee ci wàllu sunguf la, doy na man ma toog nekk sëriñ. Su dee ci wàllu fas la, doy na rek ma nekk ci sëriñ. Parce que ñaar yooyu yëpp bu ma ci bëgg a lijjanti, lijjanti ci suma bopp.
Mais man loolu jaaxaluma, xam lu ma jaaxal? Maanaam moment bi nga toogee nekk sëriñ, nit ñi di la wër di faju, nga ni ko fi ñukk ni da ngay dem defaat beneen formation.
Waaw, mais loolu ci weeru koor gi la.
Waaw.
Parce que ci weeru koor gi rek de, mais xam nga lu mooy li ma wax, gis nga dañoo toll ci jamono boo xamante ne nii man xam-xam, connaissance def ma ko pour nit ñi.
Mais lan ngay wutiwaat?
Man plaisir la ci man.
Ok, waaw, métier da nga koy bëgg.
Amour. Waaw, amour la ci man. Parce que li ma ciy def nit ñi joxuñu ma ko. Coono yi ma ciy daj benn doomu aadama mënu ma ko jox.
Gratuite bi nga war a bàyyi.
Comprendre nga? Non, gratuite bi man dama jàpp ne nit ki doomu aadama Yàlla mooy faj, mooy fay doomu aadama bi. Mais nit ñi mun koy xaar ñu fay la, duñu la fay. Tubaab mu ne c'est le travail seul qui paye, liggéey rek mooy fay.
Mais bi ko tubaab di wax nit ki ñëw nga laaj ko la, mais may ko ko gratuite.
Waaw, mais xam nga tey man dama gis lu bëri Sénégal. Xam nga ki ñëw amul dépasse bu mu cin bu mu teg këram bëgg a faju, mais kooku loo koy laaj?
Ndeysaan.
Ki nga xam ne biir man nit day ñëw ci man bu leer na ma ne kii ndekkiwul, man ma war laa laaj benn 500 000, benn 600 000 wala 800 000 pour faj la, du ma ko def.
Jafe nga ci sëriñ
Dama lay teg nga toog ma faj li ma mën, ma faj la ba nga ne cocc, ma yëkkati paas jox la nga dem sa yoon.
ok. Tey
Mais am na ñoo xam ne nag su ma leen di faj dañ may fay, dañ may fay de.
da nga ci xàmmee ki am ak ki am.
Waaw, am na ci loo xam ne nit mënu ma nax.
Ndeysaan.
Nit su jàkkaarloog man di ma wax rek li ciy dëgg dinaa ko xam, li ci dul dëgg dinaa ko xam. Su ma mënta ràññee loolu kon man du ma sëriñ.
Wax dëgg Yàlla. Macha allah, boo mënta ràññee loolu doo sëriñ. Ñu ñëw ci moment bi agression yi bari na, te dégg naa am na ndomba yooyu joxe yoo xam ni waxuma la ki ko takk, mais bu jàppee fukki nit sax buñ jamee kooku du jam.
Non, ndombo yooyu moom pour wax la ne la fi mu toll nii 500 000 laa ci doon laaj, mais fi mu toll nii 1 million laa ciy laaj.
Ah, lu tax sëñ bi yow tamit?
Waaw.
Mais kon ñi niy agressé mooy ñu yorul ah.
Non, non.
Lu tax nga ci laaj un million?
Fi mu toll nii ku amul 1 million du ma ko def.
Mais lu tax wàññi woo nga yokk te agression bi gën a bari, da nga xam ni day dox parce que agression bi bari na.
Waaw, parce que dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañu nekk bitim réew. Ay sëriñ nekk fii Sénégal di leen encaisser ay xaalis bu baree baree bare bare bare. Ba pare bu ñu demee ba foofu dañ naan leen wax leen bu leen ko essayé, te buñ ko essayé du baax. Ci koo xam ne sa frère la nekk bitim réew di daan dooleem di rey boppam, xamuloo nu mu def ba am benn 500 000, benn 1 million yónnee la ko ndax yaakaar la nga lekk xaalisam di ko yónnee ay affaires yoo xamante ne nii non seulement yow saboté wuloo sa métier de, mais ñun ngay saboté, nous les marabouts.
Ok.
Maanaam sëriñ si nekk di liggéey ngay saboté.
Ok. Fekk moom li mu yor baax na.
Li ma lay wax nag man dama ci am preuve, parce que ay preuve ñu ngi fi. Aliou Mbaye, sama téléphone yi dama faj ay nit ñu ne ñoo xam ne dañoo départoon, ñu ngi fii ci téléphone bi.
Mais après dinañu ko jox ñu monté ko.
Est-ce que tu as bien compris? Ay centaine doomu aadama laa faj fii. Man aw ma preuve bu may wone ci doomu aadama yi, aw ma ko, aw ma jot sax ne fi naan def, non non, aw ma jot boobu.
Ana laysa huwa.
Waaw, donc tey jii Daf semaine bële dafa am ko ne mu ngi ba Allemagne. Dafa jox fi benn sëriñ boo xam ne Sénégal ñëpp xam nañ ko. Et pourtant dañ koy rang. 800 000 la ko jox. Pour mu defaral ko ndombo tur ak benn kànnaar mu ne pour kum ci tëj mu tëju ko la yëfi caaxaan yooyu. Ay yaakaar da ngay am kànnaar boo xamante ne ñëpp doomu aadama yëpp ñoo yem ba koo ci wa tufli rek mu tëju.
Dëgg Yàlla.
Ah, da ngay yaakaar doomu aadama yi dañoo bàyyi seen bopp ñoom.
Dëgg Yàlla.
Mais comme que ne dafa naïf, dafa dof ba lu ko nit wax mu gëm ko rek, xam nga cofeel ci nit moo lay yóbboo yu bari. Mu defaral ko ndombo yi ba mu àggee paaka bi mu njëkk a jël di dafa xotti yaram bi.
Oh, muy pilis faju ji waat.
Lu garaaw laa lay wax ni mu envoyé ma vidéo yaa ngi ci suma téléphone, yëpp a ngi suma téléphone. Dama ko xool, dama ruus en tant que marabout, dama ruus. Dama obligé liggéeyal ko, defaral ko ko ba mu jaar yoon, ma envoyé ko ko ne ko essayé def ko appel vidéo direct. Mu essayé ko boppam ba moom muy kontaan, moom daa jël paaka di ko bomb ci yaram bi ba bay reetaan.
Ndeysaan.
Donc comprendre nga. Donc di wax ne rek loolu li ma ci jublu du pour dara.
Macha allah. Mais leeral.
Jubluwuma tamit pour wanewu suma bopp.
Non, non, leeral.
Parce que man soxlawuma fu may woneeti suma bopp ci dara. Mais dafa am ay caaxaan yoo xam ne dafa nekk ci réew mi. Moo tax ma ne la les jeunes marabouts, maa ngi koy waxaat. Xale yu ndaw yi nekk yépp di teel a dugg ci ñaan, nañ def attention. Affaire bi nekkul ay yor ay xaatim rek.
Am na ci ñu jàngul français, mooy sëriñ su ndaw si.
Non, dama ne la xanaa xamoo léeg-léeg nga dégg ale nit ne jàngul Alxuraan. Waaw, xam-xam soxlawut loolu. Xam-xam dëgg soxlawut loolu.
Bul jàng.
Man mën naa liggéey sama liggéey ba pare, mën naa faj ki may faj ba pare du ma def dara ci Alxuraan. C'est-à-dire que bu ñu jël affaire bi canaliser ko rek ci ay xaatim ak ay lasraar rek, ay xaatim ak ay non non, xam-xam dafa yaatu.
Lasla.
Tey ñu bari ñu ngi ci télé bi di wax ay faatiha, basmala, nangam ak nangam ak nangam. Am na sax benn interview bu ma mos a def, am na koo xam ne mu nee na bon amaan na sax jàngul waaye mu ngi jéem. Damaa reetaan ci message boobu rek, damaa reetaan parce que dama ko jël ci suuf pour woo ko laaj ko moom la kan, mais dafa bañ. Sa waay gis nga man du ma kuy fo. Lu leer laa lay wax nii. Parce que damaa toog ak benn kilifa mu ne muy wax ci basmala lu doy waar. Bi mu waxee ma ne ko maa ngeeg basmala loo xam ne maanaam gis nga ginaar. Nga jël ginaar togg ko lekk ko togg ko ba mu ñor. Nga lekk ko ba mu jeex. Ma nga jëlaat yax yi nga jox ma ko fi nga toog, nga indiwaat cin bi boyal fourneau bi, ma jëlaat yaxu ginaar yooyu defaat ko ci cin bi produire ko mu feesaat dell ak ginaar laa la wax. Maa ngeeg sirru boobu ci basmala. Mën naa ko te mën naa koo def.
Loolu rek garab la de, ma lekkaat ginaar gi. Loolu rek garab, dégg naa la bu baax.
Xaw ma ndax dégg nga maam déet, mais loolu dafa bokk ci bagage su mag yi. Te pourtant mosuma ko wax. Am ñoo xam ne dañ may wax ne ma lu tax secret yi ma di ko joxe noonu noonu, wala am ñoo xam dañ naan secret yi ñuy joxe ci télé bi noonu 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 baaxul. Déedéet, dañ bàyyi loolu. Dañ bàyyi loolu parce que nit ki bu amee yëg-yëgu joxe, nit ki am yëg-yëgu ne lii baax na ba mu dem def ko, yëg-yëg googu sax Yàlla mën naa sottil mbiram.
Ah, bien sûr. Ah oui, ku ne li nga am ngay maye sax.
Waaw, ku nekk li nga am ngay maye, mais nag mënuma d'accord maanaam mayewuloo di contre ñuy maye, loolu baaxut.
Parce que danoo yorut, boo demee sax dañ cay jël ñoom bañ mu siiw.
Loolu baaxul quoi. Am na su ñoo xam ne nag yaakaar nañ ne maanaam li may joxe, non, man li may joxe wàññiwuma dara, wàññiwuma dara, wàññiwuma tus. Sëriñ si ma jot a seet si, sëriñ si ñëw visiter si ma, et xam nañ man maay kan. C'est des marabouts quoi. Ay sëriñ ñu ngi ñëw suma kër et xam nañ ma.
Di def rootum guddi.
Waaw, mais rootum guddi bi.
Macha allah. Rootum guddi.
Waaw.
Macha allah, di kook sóoru.
Waaw, di kok sooru ñoom xam nañ ma bu baax te ñu ngi fii ci Sénégal, xam nañ ma, xam naa leen.
Ndeysaan, xool kook sóoru ba ci sëriñ. Suturaal leen rek, kook sóoru ba ci sëriñ.
Waaw. Non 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 non, te bu ñu dof dof lool, je veux le dénoncer. Dinaa wax seen tur yi ñoom ñëpp ñu xam ko.
Waaye bul dénoncé.
Non non, parce que dafa am benn sëriñ boo xam ne daf fi ñëw. Ay sonn trop. Mu ñëw suma kër. Lu amul seede baaxul, fekk na fi ay plus de centaine de doomi aadama suma biir kër. Ma summi ko, filmer ko, vidéo ko. Mu nekk sëriñ bu ñu ràññee fii ci Sénégal. Toppatoo ko ba mu baax. Ba mu dellu ci bërëbu liggéeyukaayam tey ay nit a ngi koy wër. Ba ma toogee jamono ma woo ko téléphone, daf ne ma naa jaar ci gars yi pour dagg ticket.
Et
Moom xamul sax ki koy woo.
yan gaa
Wallahi asim. Te maa ngi ak ay photom, maa ngi ak ay vidéom yoo xam ne maa koy toppatoo, maa koy faj, mu feebaroon feebar bu metti.
moment bi nga koy faj.
Télé sax da koo defoon ba mënulul soxnaam dara.
Te boo demee ma ngay joxe garab Loolooy Sénégal.
Maa ko faj laa la wax. Comprendre nga? Donc buñ ñu tax a wax
Ah, yow baal leen de.
Waaw, non, bu ñu tax a wax daal.
Baal leen. Léegi en tant que sëriñ, bala ñoo dugg ci programme bi la tuddee woon tey, man bu ma toogee dégg li ngay waxtaan, ma bëgg a ñëw ci yow ak sa coordonnée, nu may def?
Donc man moom Serigne Demba Senghor, ku dugg ci internet bi, foo mënti dugg di nga gis sama numéro. Donc kon loolu rek doy na daal. Waaw, sama numéro, fu waaye tàppee Serigne Demba Senghor ci internet di nga gis sama numéro.
Bu may ñëw nu may def Maris?
Donc man maa ngi Maris, man maa ngi en face Auchan Dalifort. Waaw, man maa ngi en face Auchan Dalifort.